Julli ci yent bi, sant Serigne Touba, sant waa kër Cheikh Issa Diène mi may féete. Sant naa Yàlla bu baax, wér naa pelek. Ku ma doon raw daw sooy boo nga ñëw, Yàlla suturaal na ma, ñibbisi naa ci sama kër. Fekkente ne nag maanaam nit ki dafa aajowoo ndimbal te nga xam ne Yàlla rek moo tax, ku ma dimbali ma jël. Waaw, ndax yéen moom gis ngeen kër gi ni mel. Kon nag bu fekkente ne nit am na ndimbal te Yàlla tax, su ma mënee dimbali te Yàlla tax, na ma Yàlla na ma dimbali te Yàlla tax. Yittewoo naa ko moom, lu ma yittewoo la, ndax man ci jëmmi boppam néew naa doole lool. Lu may wax it Yàlla rek ka tax may wax. Kër gi moom gis ni koo gis xam ni borom kër gi moom aji néew doole la. Yàlla la mu dogal nag, Yàlla dogal ngay doole ci as wéradi, wéradi gi nag ci sant Yàlla. Suñ jàngoro yi nga xamante yoroon nañ ko te mënuñu woon a faj it, biñ nekkee foofu suñ borom dimbali ñu fajal nañ ñu ko. Kon noo ngi leen di sant, ñoo ngi sant docteur Sylla ak ñi nga xamante ñoom la ñoo koy liggéeyal ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñi ñëpp, taxawu nañ ñu taxaw bu rafet. Yéen ñii fi ñëwit indi seen dimbal lii, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo yokk, Yàlla na leen yokk, dolli seen i xéewal, dolli leen a wéral, wéral seen njaboot. Lii moom ne leen ci dégg rek doy, mbaa mu ëpp leen ci sax, bu leen ci xam dara, Yàlla na leen ump. Nii ngeen yem ci dëkk bi rek.
Fan lañ la faje? Hôpital Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan gii man dem ma Ndakaaru, du ma fenn, dëkk Sëñ Tuubaa bi génn ma ko. Daaru Marnaan gii fañ ma faje, ñi ma nekkaloon fi lañ leen faje. Te xam naa ni boobaak léegi it ñoo ngi sant Yàlla, ndax xam naa ni Daaru Marnaan di Tuubaa gi moom kaaw bis gën ñu fi de.
Biñ la waxee na la jàngoro ji.
Xam nga lu tax tiituma? Damaa xam ni doomu aadama bi, juddit bi, lu ko dal rek suñ borom ak ko teg. Te da ngay ànd ak moom ci loolu rek, yëfi yomb. Boo ànd ak moom ci loolu rek, paj mi yomb, wér gi yomb. Ndax man sentiruma ko ci sama yaram. Dama leen di wax ne maam yéen moom yéen a xam li tax li mu doon, mais ñun sentiruñ ko ci suñu yaram. Ndax feebar doo lekk doo naan, te man damay lekk damay naan kaar tubaarkàlla ci biir feebar bi. Parce que loolu la ñu doon digal yi te boole ci nag di leen lekk tey naan ndox mu bari tey dalal seen xel. Man leen loolu lépp Yàlla dimbali dalal xel gi moom suñ borom fekk na man maa ngi woon ci loolu. Li doon sama njël benn jaaxle daal mooy biñ xëyee ne ma rab fee ni sama kër rab, loolu moom kuñ xëy xëy def la ko te musoo gis moom saa yi sama ji xel dana jaaxle, mais bu dul loolu sant Yàlla rek. Kër gi ne waa kër gi dañ leen di quarantaine. Sama soxna mooy li mu la wax léegi, indi nañ ko fi saaku ceeb, indi nañ ko fi diw, indi nañ ko fi kii saabu, ay saabu madaar ak ay eau de javel yooyu ak ndox, sachet ndox yi indi nañ ko fi. Bi ma ñëwee ndax boobu fële déedéet, ndax bi ma nekkee fële moom chaque jour damay woote, chaque damay woote bëccëg woo ci guddi, toujours damay woote di dalal seen xel ñoom aussi, nii leen nun noo ngi ci jàmm. Lii problème mooy fi nekk te gisuñu leen rek, waaye nun noo ngi ci jàmm, fex leen nekk ci jàmm. Bu ngeen ñëwee, bu ñu ñëwee lu ñu leen laaj, lu ngeen soxla laaj leen ñu jox leen ko, bu ñu leen ko mënee jox. Maanaam mbir mi noonu la dem, noonu noo doon sant Yàlla bu baax. Maanaam loolu daal lañ ko fi jox, waaye ab xaalis moom gisu mi ngi door teg sa loxo.
Mooy li fi sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha mii daal moo teg gun lii ci sama loxo. Waaw, man ba ma génneeg léegi moom maa ngi door a gis fii, maa ngi door a gis ku ma ni sañ bi na nga def ci lii. Danañ ma woo téléphone nag moom, danañ ma woo téléphone di ma laaj ak nu may dundee ak sama waa kër, ak bi ma génnee, bi ma ñëwee sama waa kër, nu ma def ak ñoom. Ma ne xanaa sant Yàlla, ñëpp bég, sama yenn dëkkandoo yi ñu ci bari bég. Waaw, ndax dañ ne li fi lii, waaye man li ma gën a sant Yàlla mooy man mi ni damaa yëf yi dafa ma dal bañ yónni ma yóbbu quarantaine sama kër, ñu leen daw. Suñ borom si li ma gën a suturaal te mooy tey bu fi benn cas amoon, man kon sama àdduna yàqu. Waaye gis nga rek Yàlla ak i mbiram. Am na ñoo xam ne dañ leen buntu kër gi bu leen fi seen xale buntu kër gi bu leen fi jaar, waaye boobu man maa ngi hôpital, soxna sa ni ma ne fii, ma ne loolu du dara. Nit ki moom fi nga koy xamee mooy fi nga tële. Mais bu jàmmee amee kay ñëpp a benn lañ. Dool nii am na ñu doon ni seen xale bu ñu fi jaar, démb ñoo ma jëkk xëy si, xam ne àdduna dara, ñoo jëkk xëy si di ni ma sëñ bi na yaram yi def na nga def sant. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax. Fii moom boo fi ñëwee moom jërul ngay laaj sax ndax kii soxla ndimbal wala soxla wul ndimbal.
Su fekkonte ne nit ki dafa yor kattan di liggéey sax, nga xool xam ne kër gi boo gisee da nga xam ne kii jaroon ndimbal war a jëloon ndimbal. Waaw, lu ma waaye dimbalee nag moo jël.